Gannaaw santaat Borom bi azza wa jal, julli ci yonenta Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi woon ba léegi ci baab ma jaa fi listisqaai bil anwa. Bil anwa romboon na ñu wax almuraad, lu ñu namm ci bil anwa, ak tamit lu ñu namm ci al istisqa bil anwa, ak al ayatu al ula bi nga xamante ne awradahu al muallif fi hada al kitab, wa hiya qawluhu taala: wa tajcaluuna rizqakum annakum tukadibuun. Summa tegoon nañ ci wax lenn ci foofu lañ taxawoon ci xadiisu Abi Malik al Ash'ari, anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: arba'un fi ummati min amri aljahiliyati la yatrukunahunna: alfaxru bil axsaab, walta'nu fi l ansaab, walistisqaau binnujum, wanniyaxatu ala almayit. Wa qaala annaixa ida lam tatub qabla mawtiha tuqaamu yowma alqiyamati wa alayha sirbaalun min qatiraan wa dir'un min jarab. Rawaahu Muslim. Waxoon nañ ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ñeent a ngi nii ci mbiru ceddo la, mu ngi ci biir xeetam te duñ ko bàyyi. Bokkoon na ci puukaréew ci ay askan wala doyadal askan. Waaw, loolu romboon nañ ko. Wal istisqaa bin nujum, wal istisqaa bin nujum ay nisbatu suqya wa majiul matar ila nujumi wal anwa, mooy askanele taw bu wàcc, askanele taw bu wàcc ci biddéew yi, ci biddéew yi wala ci palaasu rotu biddéew yi. Wa niyaaxatu moo yëkkati baat yuuxu ci jamono nit ki bu mu amee lu ko jege, mbokkam bu faatu. Ni yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wan naaixa, kay def loolu nag ka jigéen, mooy jigéen ba nga xamante ne moom buñ ko waxee faatub kenn ku mu xam, dafay yëkkati baatam di yuuxu, di wax ay kàddu. Jigéen ba melowoo wala bay jëf-jëf yu mel noonu, ida lam tatub qabla mawtiha, bu tuubul balaa moo faatu. Fii nag la yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam wax wan naaixa, jigéen, wax ko jigéen dong, te alxukm, atte bi dafay yóbbaale góor ak jigéen, atte bi dafay yóbbaale góor ak jigéen. Amma la tax ñu tudd fii lan jigéen bàyyi góor, dafa bokk ni ci jigéen la ëppee, ci jigéen la ëppee. Waaye nag alxukm, atte bi moom yashmal lan jigéen ak góor yëpp. Aha, ida lam tatub qabla mawtiha, bu tuubul balaa moo faatu, bu tuubul balaa moo faatu, tuqaamu yawma alqiyaama, tubaasu fi qabriha, fi qabriha, wa tuuqafu yawma alxisaabi wal jaza. Dana dekki ëllëg yawma alqiyaama, ñu taxawal ko tamit ngir atte ko ak régler ko ci ban melokaan, ci ban melokaan. Wa alayha sirbaalun min qatiraan wa dir'un min jarab, wa dir'un min jarab. Dinañ ko solal mbubb, sirbaal ay thawb min nuxaas muzaab tulattaxu bihi fa yasiru ka thawb. Dinañ ko solal mbubb, mbubb bi mbubb lan la? Përëm bu ñu ruyal, përëm bu ñu ruyal, ñu daal di ko koy solal yaram bi yépp. Wa dir'un min jarab, dir mooy mbubbu koŋ bi nit ñi di sol ci xare, min jarab.
Aljarab maradun jildi, feebar la buy dal yaramub doomu aadama. Dafay dal doomu aadama, di dal bàyyi may, mën na dal bàyyi may sax ba yóbbee leen faf ci faatu, ci ñi dee. Feebar la boo xamante ne ba léegi lu gën a néew la koy jege daf koy taqal ci yaram bi, da koy kole, da koy jàpp, da koy jàpp. Kon borom xam-xam yi ñu ne la tax ka melewoo jëf, ka def jëftin bii, ñu daldi koy mugalee mugal bii, mooy la waay jëf jëf ñu fayee ko lu mel noonu. Mooy jamono bi nga xamante ne muñul, jamono ba nga xamante ne ba musiba dalee ci kawam muñul, jëmmam ji yépp tàggatu ko ci lan? Ci muñ. Ñu mugalee ko tamit jëmmam ji yépp ci lan? Ci xeetu mugal bu mel nii. Looloo tax ci xadis bi yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam dafay xibaare ni ay mbir mu ngi nii dana wëy ci biir xeetam, mu nekk ay mooy Yàlla yi nga xamante ne nit ñi doon nañ ko def ci jamono ceddo bi, maanaam qablal bi'sa, avant ñu koy yónni. Loolu nag dafay daal di jëmmu wonewu ci ñeenti melokaan. Bi ci jiitu mooy nit ki di yëkkati ay askan ak puukarewu ci askan, di dooyadal tamit yeneen askan, di ko suufal, di ko ayibal. Ñaar, waaye tamit di askanale taw bu wàcc ci lan? Ci fenku biddéew yi wala biddéew yi, ak yëkkati baat ci jooy ci jamono bi nga xamante ne moom nit ki deele na. Topp mu daldi nag leeral moom yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam tëkku ba nga xamante ne des koy delloo ci melokaan bi mujj. Naka def loolu kat, bu nekkee wëy na ci loolu ci te tuubu ci, fa innahu yaati yowma alqiyaama, dana ñëw yowma alqiyaama, ñu daldi koy raax yaramam bi, daldi koy raax, diw ko ba mot sëkk ci përëm bu ñu ruyal, ba loolu mel ni ci moom comme mbubb buñ ko solal. Ngir lan? Ngir safara gën mën a tàkk ci kawam. Li tashtaila bihi naar, ngir sawara gën a mën a tàkk ci kawam. Waaye tamit ngir loolu daal di kole ci yaram bi, indil ko tamit xet bi nga xamante ne moom bu neexut la. Kon ci xadis bi dafay ñëw di tettale xaraamal bu ñu xaraamal askanale lan? Taw bu wàcc ci lenn ci ay biddéew, ni loolu dafa bokk ci jëfu cedd. Lañ ciy jëriñu ba léegi mooy xaraamal ba léegi askanale taw bu wàcc ci rotuwaay ay biddéew, ni loolu ci mbiru ceddo la. Ni tamit anna ma kaana min amri aljahiliya laa yatrukuhu nnaas kulluhum, mbir ya nga xamante ne moom mbiru ceddo la, doomu aadama yi duñ ko bàyyi léppam. Ni tamit anna ma kaana min amri aljahiliya wa fi'lihi fa huwa mazmumum fi diin islam, ni lépp lu ñu askanale ceddo la jiitu lislaam jëf ko, loolu lu ñu ŋàññ la ci diine bi. Ak tere tamit niru nirulu ceddo, bi maanaa ceddo. Tere tamit puukaréew ci ay askan, ni loolu ci mbiru ceddo la. Xaraamal tamit doyadal ak ayibal lenn ci ay askan. Waaye xaraamal tamit yuuxu, yëkkati sabaat, jooy ci nit ki jamono bi mu deele. Leeral tamit mugalu ku def loolu, ni loolu dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi. Diñ ci jàngee tamit ni anna tawbata tukaffiru lan azamb wa in azum, ni tuub dafay far, dafay dindi bàkkaar ak lu mu rëy rëy rëy, ak lu mu rëy rëy rëy. Looloo tax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: wa naiha ida lam tatub, ida lam tatub qabla mawtiha, bi maana ida taabat gufirat laha. Anna al Muslim, ni jullit, qad yakunu fihi shay'un min xisaal al jahiliya wala yaqtadi dhalika kufru. Ni jullit mën na melowoo lenn ci ay jëfu ceddo, ci ay mbiru ceddo. Waaw, comme te loolu nag du waral moom mu nekk yéeféer, comme yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam li mu waxoon kan ci saxaaba yi, Aba Dhar, comme la waxoon Aba Dhar: innaka mru'un fiika jahiliya.
Qaala al muallif gannaaw loolu, wa lahuma an Zayd ibni Xaalid al-Juhani qaala: salla lana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam salaata subhi bil Xudaybiya ala ithri samain kanat min al-layl, falamma insarafa aqbala ala annas fa qaala: atadruuna maada qaala rabbukum? Qaalu: allahu wa rasuluhu a'lam. Qaala: asbaxa min cibaadi muminun bi wa kaafir. Fa amma man qaala mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi fa dalika muminun bi wa kaafirun bilkawkab. Wa amma man qaala mutirna bi nawi kada wa kada fa dalika kaafirun bi wa muminun bilkawkab. Wa lahuma min xadis Ibni Abbas maanaahu, wa fiihi qaala baaduhum: laqad sadaqa nawu kada wa kada. Fa anzala allahu hadihi al aya: fala uqsimu bi mawaqi'i nujum, ila qawlihi tukazibun. Kon bii mooy alxadis bi mujj bi al muallif, yàlla na ko Yàlla yërëm, indi ci téere bi. Qaala wa lahuma an Zayd ibni Xaalid aljuhani, Zayd ibni Xaalid aljuhani almadani, saxaabiyun mashhur. Mu ne salla lana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, salla lana ay salla bina, fallaamu huna bi maana albaa, salla lana bi maana salla bina. Mu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam jiite nañ lan? Salaata subhi, julli suba, bil Xudaybiya. Al Xudaybiya dañ koy jàng bi tashdid wa bi taxfiif, Xudaybiya wa Xudaybiya. Qaryatun summiyat bi bi'rin hunaak ala marxalatin min Makka wa tusamma al aan Shumaysi. Tund la bu jege Makka, Xudaybiya. Ñu tuddee ko tamit benn teen ba nekk lan béréb boobule, ñu tuddee ko teen ba nekk béréb boobule mu jege Makka. Jamono bi ñu ngi koy tuddee Shumaysi. Mu ne ala isri samain kaanat min al-layl. Isr ay bi kasri alhamza ma yaqubu alshay'a, samaun bi maana matarun, summiya bi dhalik li annahu yanzilu min as-sama wa hiya kullu ma irtafaa. Mu ne yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam jiite nañu julli suba gannaaw nag ba nga xamante ne taw wàccoon na ci guddi, gannaaw ba taw wàccee ci guddi. Maanaam bu ñu leen jiitee suba ci guddi si taw dafa wàccoon, asamaan si dafa taw. Waaw, ngir asama fii bi maanaa lan? Almatar, ngir ci kaw lay wàcc. Lépp lu la féetee kaw, arab da koy tuddee sama. Looloo lépp lu la féetee kaw, arab da koy tuddee sama. Mina layl ay ci guddi, ay fi tilka layla, ci guddi boobule. Fa lamma nsarafa, bi ñu jullee suba ba pare, insarafa ay mu daldi wëlbatiku, iltafata ilal ma'mumin, ngir loolu mooy njubu yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam. Déet comme léeg-léeg imaam yu bëri niñ koy defe. Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam bu julli woon da doon wëlbatiku ba jàkkaarloog nit ñi face à face, ba jàkkaarloog nit ñi face à face. Nekkul comme léeg-léeg nee yenn imaam nooy ma duñ la duñuy wetu la, déedéet, du wetu, waaye da ngaa war a wëlbatiku ba jàkkaarloo ak nit ñi. Wa laysa al muraada bi insiraaf huna al makaan. Lu ñu namm ci insarafa fi nekkul mu daal di jóge béréb bi dem, déedéet, waaye mu wëlbatiku ba jàkkaarloo lan ñi mu doon jiite. Mu ne leen: ndax xam ngeen? Ndax xam ngeen? Laajte boobule ngir bàyyiloo xel la, maanaam tanbih, ngir bàyyiloo xel soxaaba yi muy waxoon. Mu ne leen: ndax xam ngeen seen borom lan la wax? Seen borom lan la wax? Ñu ne ko: Yàlla ak yonentaam moo gën a xam. Qaala: asbaxa min ibaadi muminun bi wa kaafir. Ni xëyee na daal tey ñenn sama ay jaam weddi, ñii gëm, kaafir.
Muminun bi wa kaafir, wa kaafirun maanaam kufrul asgar. Al kufr huna mooy al kufrul asgar, kéeféer bu ndaw la, du kéeféer bu mag. Looloo tax dafay baax nit ki mu daldi xam yenn ci ay baat, yenn ci ay baat. Li ci jiitu mooy seen taarif, lu ñuy firi lu mu doon, ak lan, ak taqaasim, xajjale yi ñu am lu mu doon. Loolu mënta ñàkk. Ngir lan? Ngir moytandu ko doomu aadama yi mu tàbbi ci ay njumte yu bëri bëri bëri. Ngir nusuus Qur'an wa sunna dafay ñëw di itla di boyal ay baat: kufr, shirk, kufr, nifaaq, bid'a. Maanaam alfaaz yii dafa may xaaj, waaw, dafa may xaaj. Kufr dafa may xaajam. Nekkul fépp foo dajee kufr loolu kéeféer bu mën génnee nit ki la ci lislaam, déedéet. Waaw, nifaaq tamit ak i xaajam. Nekkul fépp foo gis nifaaq ci bind ni loolu nifaaq la boo xamante ne bu mag la, ngir baat yi yëpp daf ci am lan yu mag ak yu ndaw. Shirk akbar, asgar, bu nekk ak dalilam. Kufr akbar, asgar, bu nekk ak dalilam ak i jëfam yi nga xamante ne sharia ñoon di ko atte ci jëf. Nifaaq akbar, asgar, am na bu mag ak bu ndaw, bu nekk ay jëfam ak i atteem. Amal kufr huna fii liñ ci namm mooy kufr asgar, mooy kéeféer bu ndaw. Loolu dana ñëw ci kanam bi sabab bi dalila nii yonte lu wax mutir na, ñeneen lu ñu wax mutir na bi naw bi sabab bi, maanaam ñu koo jàppee lan as sabab. Waxoon nañ ni lan al istisqa dafay nekk lan, am na ay suwar yu muy nekkee shirk, lu muy nekkee kufr wala shirk akbar, ak benn suura bu muy nekkee lan shirk asgar. Fu muy nekkee shirk asgar mooy nit ki jàpp ni lan ni taw bi dafa bokk ci sabab yu koy indi lan biddéew yi, amaa nag ki koy wàccee mooy borom bi azza wa jal. Lii dafay nekk lan shirk asgar, bokkaale bu ndaw. Mutirna bi nawi kaza wa kaza. Loo tax mu ne nasaba al matar ila gayrillah wa huwa lan ya'taqid anna lan munazzil lahu huwa Allah. Ci beneen riwaaya na sadaqa naw kaza wa kaza, ay sadaqa lan saxaab wa mataru najm al fulaani, ni dëggu na biddéew sàngam wala rotuwaay biddéew sàngam. Kon ci xadis Ibn Abbas mu ne ñenn ñoom dañoo sadaqa naw kaza wa kaza, fa anzala Allah lan fala uqsimu bi mawaqii nujum. Ba ñu waxee loolu, yonent borom bi azza wa jal wàcce aaya yi nekk ci jeexintalu suratu najm. Fala uqsimu, hada qasamun. Aaya bi borom xam-xam yi wuti nañ ci ay wax yu bëre, ndax waat la, ndax am na taqdir wala amul taqdir, wala waat bi, wala da ñeneen ñi dafay dàq, ndax li muy dàq waat bi lay dàq wala li ñu nattatle li ñuy dàq. Loolu ñaari wax la yu ñëw ci aaya bi. Li Yàlla wax fala uqsimu, ñenn ci mufassiruun yi duñu wax ni kàddu gi dafa ñëw di dàq waat gi, waat gi la Yàlla di dàq. Ñenn ñu ne déedéet, du waat gi lay dàq, waaye am na lu ñu nattatle diggante lan fala ak uqsimu, loolu la ñuy dàq. Waaye nag wax ji gën a wér mooy waat la bu ànd ak lan tanbih bi, maanaam bàyyiloo xel nit ñi. Qasamun min Allah, Yàlla moo waat. Ci la la waat? Bi mawaqi nujum. Waaw, borom bi azza wa jal waxoon nañ ni moom mooy waat ci lu ko soob. Yàlla mooy waat ci lu ko soob. Waaw, Yàlla mooy waat ci lu ko soob. Yàlla azza wa jal du waat lu dul ci mbir boo xamante ne moom fihi ibar wa lahu ahamiya. Yàlla du waat ci benn mbir lu dul da fekk ni mbir moomu le ay kéemtaan da cay nekk, ay waaraateb kéemtaan da cay nekk, waaye tamit mbir mu am solo la.
Amma doomu aadama daganul ci moom mu waat ci keneen ku dul Yàlla. Doomu aadama daganul ci moom mu waat ci keneen ku dul Yàlla. Daganul nga waat ci Jibril, daganul nga waat ci yonent Yàlla bi, daganul nga waat say ñaari waajur wala say avenir doom, wala nga waat ci sa sëriñ. Daganul nga waat mbir yépp, laa yajuz, daganul nga waat ci mbir yooyu la, dafa xaraam, bal shirk la, shirk. Man xalafa bi gayrillah, dana ñëwi fe ci baab lan alxalif bi gayrillah. Man xalafa bi gayrillah faqad kafara wa ashrak, weddi na Yàlla, bokkaale wala bokkaale na Yàlla. Looloo tax yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu dabee ci waruwaay Omar ibn al-Khattab, fa sami'a Omar yaxlif bi abi, mu dégg Omar di waat ci baayam, mu daal leen dajale ñoom ñëpp, mooy leen: inna Allaha yanhaakum an taxlifu bi abaikum. Yàlla tere na leen ngeen di waat seeni baay, wala nga waat ci baayu jàmbur, wala nga waat ci baayu jàmbur. Fa man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Képp kuy dem bay waat bay giiñ, falyaxlif billah, billahi wallahi tallahi, munoo ko noppi. Kon borom bi azza wa jal dafa waat fii ci mawaqi nujum, ay matali il kawakib wa magharibiha ala qawli al akthar min al mufassirin. Dafa waat ci fenkuwaayu biddéew yi ak lan ak fenkuwaayu biddéew yi, naam, ak lan rot yi ñuy rot. Kon mu ne fi hada alxadis yadkuruna hada alsaxaabi aljalil, saxaabi bu màgg bi daf ñuy tuddal njàngub lenn ci njàngaleb yonent Yàlla bi ak ay gindi yi mu doon gindi xeet bi sallallahu alayhi wa sallam ci xew-xew ba nga xamante ne moom taw bu wàccoon ni daganul kat, yellul ñeel jullit ñi ñuy wax yenn kàddu ci xew-xew boobu, mooy ci taw ba wàcc. Mooy la yellul ñu wax mooy la sabab taw gi mooy biddéew sàngam. Mu daldi nettali moom yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa sallam li mu jëlee ci boromam jamono ba nga xamante ne Yàlla defal na nit ñi xéewal ci wàccee ci ñoom lan taw, ci wàccee ci ñoom taw. Waaw, xéewal boobu nga xamante ne dundub doomu aadama yi ci la nekk. Waaye ba Yàlla wàccee xéewalam boobu, nit ñi inqasamu ila qismayni, ñu daal di xaajale ko ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi itarafa bi fadlillah, reconnaître la, nangu na ngëneelub Yàlla ci taw boobu daal di wàcc, mu daal di askanale xéewal boobule ci Yàlla ci anamub lan sant Yàlla, alhamdulillah bi ñu Yàlla wàccelee taw. Qismun, beneen xaaj dafa weddi xéewalub Yàlla boobule, mu daal di nag askanale taw boobule ci yenn ci ay biddéew, waaw, ci fenkub biddéew, ci fenkub yenn biddéew bi. Wa summiya amal al awwal iman wa amalu thani kufr. Ñu tuddee jëf ju njëkk bi mooy lan? Mooy mutirna bi fadlillahi wa rahmatihi, iman. Ñaareelu jëf ñu tuddee ko lan? Kufr, mooy mutirna bi nawi kaza wa kaza. Wa fi riwayati Ibni Abbas anna hadihi al aya wa hiya qawluhu fala uqsimu bi mawaqii nujum wa ma ba'daha nazalat fi inkar nisbati nuzul al matar ila nujum. Ni aaya bi ak la ñëw ci gannaawam yépp, la tax mu wàcc mooy weddi la ñenn ñi askanale taw bu wàcc ci biddéew yi. Kon hada al xadis daf cee nekk taxrim, xaraamal askanale taw bu wàcc ci biddéew yi, ni loolu dañ koy tuddee kéeféer, weddi Yàlla ak wax lu dul dëgg. La ñuy jàng ci xadis bi mooy ba léegi weddi askanale taw ci biddéew yi, ni loolu weddi Yàlla bu ndaw la. Yoonal bi yoonal tamit jàngal nit ñi Ak yee leen ci mbir yi nga xamante ne moom lan dafay yàq seen aqida ak seen pas-pas. Naam, loolu dafa bokk ci wareef yi gën a mag, mooy yee nit ñi, jàngal nit ñi, xamal nit ñi mbir yi nga xamante ne moom bu ñëwee dafay gaañ seen ngëm-ngëm yi. Wareef sant Yàlla ci xéewalam yi, ni daganut lan askanale xéewalub Yàlla ci keneen ku dul Yàlla azza wa jal. Dañ ci jàngee tamit lii di melokaanub lan jàngale jaarale ko ci laaj lan laaj ak tontu, laaj ak tontu. Waaw, ngir loolu moo gën a mën a sax lan ci xolub doomu aadama. Loolu moo gën a mën a sax ci xolub doomu aadama, mu daal di koy téye. Ni képp ku ñu laaj tamit ci loo xamut, la war ci moom mooy mu daal di taxaw, waaw, mu daal di delloo lan xam-xam boobu la ci ki ko xam. Waaw, qaalu allahu wa rasuluhu a'lam. Melale Yàlla ci ngëneel ak yërmande, ni anna min al kufr maa laa yuxriju min al milla. Dañ ciy jàngee tamit ni am na kéeféer goo xamante ne moom du génnee doomu aadama bi ci lislaam. Kon lii mooy lan al lu mujj fi hada al xadis, ci buntu bi sax, ci buntu bi. Lii mooy li mujj ci buntu bi. Nuwaasil bi.